Combat bu non signifiant lay doon ci moom.
C'est vrai, c'est vrai.
Loolu tamit enjeu la bu mën a tax tuuti hésitation am.
Am ci si.
Parce que saison bi juillet lay tëj, novembre lay reprendre wala septembre. Te waa Alburax ñoom tey bu ñu sañoon Balla Gaye 2 ak Modou Lo buy taxaw, ça serait pour le mois de novembre. Mais si l'issue du combat Siteu Balla Gaye 2, Siteu daan Balla Gaye, kon bu boobaa Balla Gaye 2 dafay daanu ba pare dem bëre combat royal. Est-ce que bu boobaa combat buy am benn enjeu significatif la ci Modou Lo?
Dina ko waaw.
Donc loolu it beneen teq-teq la ci combat bi.
En tout cas.
Bassirou Samb, ñoo ngi lay nuyu, suñu goro.
Ah Bassirou Samb, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, walaay ndeysaan, suñu goro bi.
Ay waay, yow la may xoolee. Ba leen caaxaan waay, yéen mën ngeen tooñ torop.
Waa acca, waaw.
Mu la.
Nee na ñu dem ci combat bi.
Ok.
Ah, connexion bi.
Connexion bi neexul. Alors sëñ Bour, présentation bi moom.
Tarkindaa baa ngi nii, xam nga kii tarkindaa la.
Ah.
Man.
Tarkindaa la.
Ah, tarkindaa la.
La du ma tarkindaa nag.
Doo tarkindaa.
Du ma curki, du ma tarki.
Tarkindaa la.
Curki xaw ma, curki du xaw ma. Sëñ Bour, affiche boobu tam daa mel ni gars yi bëgg nañ ko torop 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 te commencé na.
Balla Gaye 2 Mën naa la wax ni que Madji, ça serait le combat le plus populaire de l'histoire de la lutte.
Ak Siteu. Waaw, parce que c'est deux lutteurs populaires.
Non, si, c'est que boo koy wax ni instant bi du ñu la gëm.
Dëgg la.
Tey moo tax man ni Modou Lo su ko Balla Gaye dee rëccee, kan lay bëre waatal? Parce que quel que soit alpha, le combat Balla Gaye de Siteu serait le combat du siècle. Te jàkkaarloo gu ñu, ah. Parce que démb combat bi yóbbu jotuñu ko yóbbu CNG, moo tax ñoom ñaar mënuñu jàkkaarloo frontalement.
Fekkante
Mais Buur, kan lay bërëwaatal?
Kan?
Si cachet bu mag. Wala kan lay bërëwaatal ci mbër?
Bu toll nii.
Kan Modou Lo?
Waaw.
Kan lay bëre waatal ci cachet bu toll?
Ok.
Cachet bu ko war a fay ci Balla Gaye.
Waaw, xanaa loolu.
Moo tax ma préciser loolu.
Ok, waaw, parce que
Xam nga dafa mel ni sax ba tey dégloo sama pensée.
Non, maay je li ñuy waxtaan yëpp damay dégg.
Waaw. En terme de carrière quoi, en fait.
Waaw.
Man je parle en carrière, maanaam en terme de business.
Ok.
Mooy du amaat mieux que.
Ok.
Dëgg la. Lamb boobu bu si bëggoon fayeeku 500.
C'est clair.
Waaw.
500 yi boo ko dajalee exemple Si ñetti combat la koy bëre.
200 millions yi sax y aura pas. Voilà. Léegi nag, est-ce que la maanaam la guerre des promoteurs mooy promoteur bu ci nekk ne diw sama mbër la. Loolu c'est un problème.
Guerre des promoteurs.
Moo tax man la Modou Lo ñaari contrainte yi la am ci combat bi. Benn bi muy jàmbaar. Ñaar bi mooy li Balla Gaye di bëri mois de juillet.
Waaw, surtout.
Te xamagul lan moo ci xew.
D'accord, alors ñu waaw, yeggali. Yeggali.
Waaw, allez-y, pose la question.
Ok. Dama doon bëgg a wax ci communication Siteu. Parce que waa gis nañu kenn ci waa kër Yékini, je pense, bu génn wax, donc xaw ma lan nga ci xalaat ma bàyyi nga wax.
Waaw. Vidéo bi ñun ñëpp seetaan nañ ko, defe naa bu waagaan bu ko waagaan amee mën nañ ko teg ñu déglu, parce que ñun dañuy bëgg lépp lu ñuy wax rek mu am source.
Source, dëgg la.
Parce que dañuy bañ wala daf ñuy kii nangam nangam, xam man Voilà, damaa weex donc.
Diffamation. Diffamation.
Bu ñu dégloo élément bi, ñu déglu kii
Siteu.
Bi incha Allah ñu maanaam ñu commentaire ko. Bu fekkee pare na waagaan. Waaw, mooy l'élément du porte-parole de Yaxya Diop Yékini.
Siteu bu amee combat na dem préparer wu physiquement, préparer wu psychologiquement, mentalement, fexe ba moom ak adversaire am mu gérer li nga xam ne moo ko war a gérer si te mu bàyyi turu nit ñi nga xam ne daf koy utiliser di ko gérer. Donc moom ak nijaayam, parce que yow bu fekkee dama dajeek yow si làmb, nga dem ba am sa jarbaat nekk si làmb, waaw, bu la neex sa jarbaat di ma wax nijaay, xëy na loolu moo leen lii. Mais Siteu mënu la wax kañ la gëj a gis Yaxya mbaa kañ. Siteu bu amee combat na dem préparer wu physiquement, préparer wu psychologiquement, mentalement, fexe ba moom ak adversaire am mu gérer li nga xam ne moo ko war a gérer si te mu bàyyi turu nit ñi nga xam ne daf koy utiliser di ko gérer. Donc moom ak nijaayam, parce que yow bu fekkee dama dajeek yow si làmb, nga dem ba am sa jarbaat nekk si làmb, waaw, bu la neex sa jarbaat di ma wax nijaay, xëy na loolu moo leen lii. Mais Siteu mënu la wax kañ la gëj a gis Yaxya mbaa kañ la ko gëj a woo mbaa kañ la gëj a diggante ak moom. Donc si combat yi yëpp lu muy wax vraiment day wax li nga xamante ne rek xëy na waxu bërikat la.
Donc xëy na wax na ko pour daw si psychologique nit ñi, parce que Yaxya moo tollu noonu. Waaw, Yaxya moo tollu ne bu tuddee turam mbaa nga tudd leneen, xëy na sa adversaire mun na am peut-être difficulté psychologique pour mun la affronter. Loolu nag Yàlla moo ko may. Voilà, moom moo ko may si jaar-jaaram. Donc Siteu bu amee combat, na dem préparer wu physiquement, préparer wu psychologiquement, mentalement, fexe ba moom ak adversaire am mu gérer li nga xam ne moo ko war a gérer si turam, te mu bàyyi turu nit ñi nga xam ne daf koy utiliser di ko gérer. Donc moom ak nijaayam, parce que yow bu fekkee dama dajeek yow si làmb, nga dem ba am sa jarbaat nekk si làmb, waaw, bu la neex sa jarbaat di ma wax nijaay, xëy na loolu moo leen lii. Mais Siteu mënu la wax kañ la gëj a gis Yaxya, mbaa kañ la ko gëj a woo, mbaa kañ la gëj a diggante ak moom. Donc si.
Alors sëñ bi, ah, ñoo ko
Leer na. Xam nga du samay wax, xam nga li tax man nañ teg élément bi. Mooy xëj na damay bañ ñu ne buur, xam man damaa weex dunqu.
Dëgg la.
Te lambi Siteu, man mën nañu wax ne que chaque jour mandat d'arrêt international Moo ma ciy xaar.
moo la ciy xaar.
Yaag Pimpi, est-ce que du ngeen bëre
Non, Pimpi moom dinaa ñëw ci biir vidéo bu mu
Mais nag saison 1 moo jàll. Yaag Pimpi des na saison 2. Mooy combat bi.
Li mu wax Balla Gaye, loolu kenn du ko wax kilifa ci
Waaw, non, waaw, non.
Nit ki bu fekkee da ngeen wax ci làmb te ay waajuram, maanaam waajuram bu góor nekkatu fi. Donc maanaam il faut beaucoup faire attention pour ne pas heurter la sensibilité.
Effectivement.
Balla Gaye ak Siteu duñu ay ennemis, ay adversaires lañu pour benn ngoon. Ku ci nekk dañ la fay pour que ngeen bégal Sénégalais. Donc amul sa baay nangam, amul sa yaay nangam. Loolu moom Pimpi dëgg la, day safal, day neexal combat Siteu. Ku bëgg Siteu la, ku koy topp la, mais aussi na xam ne moom it kilifa la. Te ñi muy waxal tamit aussi ay kilifa lañu. Loolu moom bëggoon naa ci attirer attention wu Siteu ci boppam personnellement. Il faut que mu xaw a recadrer Pimpi tuuti.
Tuuti.
Mooy mën na wax lu ko neex nag, mais quand même na bàyyi saaga. Saaga baaxul, as gor du saaga.
Dëgg la.
Te Siteu gëw ma ne que dana ko encourager ci loolu muy def. Mais na wax ak moom, parce que Siteu warul nekk victime de sa propre communication wala de son propre entourage. Grand bu ñu respecté la. Ñun bu dee ñun ñi garaawul, mais nag nay sóor parents yooyu amul njëriñ. Loo xam ne buñ ko waxoon moom du ko neex, wala du neex ay doomam wala ay sœuram wala ay frère am. Bu mu ko wax, surtout kilifa. Balla Gaye kilifa la nag, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Tey xoola chinois yi, seen yaram tàng na.
Demba Jeej.
Tey vidéo bi, ki ko def bi muy wax dafa ni sañ naa wax lii sama kaddu ak kaddu Yaxya Jóob Yékini.
Dëgg la.
Mooy Yaxya yoonam nekkatul ci làmb, parce que dégg nañ ay accusations yu bari avant combat Modou Lo Siteu, ngemb Yaxya Jóob la ngemboo. Xam nga Yaxya Jóob moo ko jàppale ci combat bi.
Waaw, déggoon nañ ko.
Comme si c'était que moo ko dooleel. Bon, en fait tey cette information là démentir na ko, mais l'authenticité de l'information, parce que est-ce que ki ko wax Yaxya Jóob Yékini moo ko ni soo demee nang ma waxal lii? Attention, parce que man jàpp ma ni wala gëmuma ni xëy na Siteu day prononcer le nom de Yaxya Jóob Yékini, Yaxya Jóob Yékini, xëy na te amuñu benn alaaka. Man jàpp ma loolu. Wax dëgg Yàlla yonent bi.
Loolu moo xaw a
Waaw, surtout ces derniers temps là jàpp ma loolu. Est-ce que Yaxya moo ni bu ma Siteu tuddati ci làmb, wala Siteu waruma tudd ci làmb?
Mais kële lan la wax? Kàddoom la ak kàddu.
Ak kàddu Yékini. Donc moo tax ma ni la man buur am naa sañ-sañu vérifier l'authenticité de l'information.
Dëgg la.
Loolu sañ naa ko. Su fekkee ni moom li mu wax moo am, kon l'affaire devient grave, de plus en plus grave, parce que supporteru Modou Lo yi dañu jàppoon ni Yaxya Diop parrain Modou Lo la, ndax Yaxya moo toog télé ne xale bii ñu naan Modou Lo, xale bu ma neex la, suma xarit la. Je me rappelle très bien.
Pardon.
Lam wax ci Siteu, ñun ñëpp seetaan nañ ko. Dafa wax ay qualité am ba noppi conseillé ko. Am njool la, nii la war a bëree, nii ak nii ak nii. Li ma koy conseillé di ko xelal tey su ma ko mooy na dellu ci ay mbokkam.
Loolu ñoom ñëpp dégg nañ.
Siteu def na ko, dellu na ci ay mbokkam, ay bokki séeréeram, ndax nag ina wokki na pogum nag.
Waaw waaw.
Waaw, nit mbokkam.
Waaw waaw.
Maintenant nag information bi dinañ ko topp.
Ah.
Ah, dinaa ko topp, mais pour man, parce que la preuve du contraire, jàpp ma ni Siteu danaan Yékini, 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 parce que dem bii wax dafa ni keroog bi Balla Gaye de daanee Yaxya Jóob Yékini, keroog bu bët set nelaw.
Dafa ñëw ak esprit de revanche. ci combat bi.
Waaw, esprit de revanche, waaw, parce que
Donc c'est vrai que est-ce que dina wax Yékini, Yékini teg ko fenn.
Non, waaw, parce que Yaxya mooy le parrain des lutteurs sérères. Te après le règne de Yaxya, séeréer si ñu ngi soog a amaat champion bu ñu rëkk taxaw, bu séeréer sëpp mën a am yaakaar, muy Siteu. Donc devoir la, obligation la pour séeréer sépp ñu jàpp Siteu, samp ko, taxawal ko, parce que fi mu yegg si tey, ku dul Yaxya mosoo fi yegg si.
D'accord.
Wala bi nga fi yegg si it da ngaa échec. Tapha Tine faisait partie l'un des plus grands champions sérères. Bi mu yegsee ci Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daf ko freiné. Donc Siteu moo am audace, à part am ni Moustapha bëree un combat royal ak Modou Xarañ Lo, combat ba am nu mu demee, mu war a jàkkaarloo waat ak Balla Gaye 2.
Impérial.
Waaye le combat impérial, l'empereur. Donc nag information bi dinañ ko topp, mais gëmuma ni ak ni séréer mel, peut-être que Yaxya bëggul jàppale Siteu wala yéenewu ko ndam wala amul ak moom benn proximité. Man gëmaguma lool, waaye nag dinañ ko topp. Xam nga Siteu nag day ko xam ne kenn du ko lebal ci ay wax.
Léegi te doo bàyyi noonu rek.
Non, du man.
Ah.
Siteu lii waa ji wax laax, Siteu kenn du ko lebal ci ay wax.
Waaye de xam naa information bi nga bëgg a topp laa wax.
Mais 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 li Demba Jeeju, li Demba Jeeju laaj ñi tamit.
Waaw.
C'est lu am solo la, parce que dafa ne Siteu daa yàkkal boppam parce que Yékini daf ko doon jàppale te waru si woon feeñ. Est-ce que loolu tamit, buur, est-ce que du nekkul woon di ko jàppale si suuf?
Waaw. Ci suuf, waaw.
Bañoon mu Fës.
fës.
Waa, xam nga tey nit bu la dee defal lu baax.
Mën naa nekk. Mën naa
Mbër am dafa am habitude. Koy defal lu baax Dafa danaan maa ngi gërëm diw.
Maa ngi gërëm diw.
Xëj na est-ce que le mot de maa ngi gërëm Yékini signifie que Yékini mu ngi koy jàppale? Parce que Yékini xëj na bu koy jàppale, ci ñaar la ko mën a jàppale wala ñett: financièrement, psychologiquement wala mystiquement.
Xar fa fuufa ma. Ba tey jàppale la.
Waaw, est-ce que ñett yooyu léegi waa léegi ñett yooyu kon donc bu ci mën a am jàppale la.
Bu ci mën a nekk, c'est jàppale. Bien sûr.
Maintenant boo nee Yékini ni Siteu, xelu Sénégalais yëpp xam nga ci lu muy dem. Jàppale mystiquement.
Waaw.
Waay waay, fa la jëm.
Ben oui.
Man li gars yi xalaat laa lay wax.
Mais ki wax vidéo bi jarbaatu Yékini la.
Nee na waaw, mbokkum Yékini la, jarbaatam la.
Waaw, mais buur, xam nga léegi lan mooy wax ji? Mooy combat bi bu mu nee cëpp rek ba ñoom ñaar ba ñu war a daje, da ngay gis ki képp kuy tiitare da nga naan Siteu dafa ñëw fayul Yékini.
Yékini, voilà, revanche bi.
Déranger.
Waaw, xam nga dugg nañu ci ère combat boo xam ne Dudu, la bataille communicationnelle fera effet d'abord ci ñoom ñaari mbër yi ba rogalaat ci seen entourage. Mooy combat bi ëpp bataille de communication. PCL ci ñaari mbëri démb li ñu waxante. Siteu dellu na ci baat boobu maa ginoo Mi waa gon.
Mi waagoon.
Mi waagoon fuuf.
Lamine wax mu ne ko Lamine bii du yooyu.
Bii du yooyu te du ma waxaat.
Te li ma wax duma ci jaaraat. Siteu il est autoritaire. Te cette autorité là moo expliqué tey li ko indi tey ba mu yegg si fii.
Il le cache pas. Audace.
Mooy grand yi faalewu ci kenn. Na xam ni yii du yooyu, bii busuraa bi la. Te gis nga ma jigéen, barki alxuraanul karim, Siteu làmbam ubbeeku na. Maa ngi koy wax rek, gëmuñu ma.
Siteu.
Billahi wal kitab.
Rawaan.
En terme de bëre, Balla Gaye dàq bëre. En terme de xeex, Balla Gaye la xeex bi gën a sûr.
Kon nga baal ma, yow ci yow, dans ta tête, combat bi tracé, tout tracé.
Waaw, xam nga mbër dafa am fu muy toll.
Mbër des fois day jël benn envol boo xam ne personne ne l'arrêtera. Tey su ma ko doon conseillé moom Siteu, na jël son courage à deux mains. Loolu rek laa gis mu manqué ko ci taxawaay. Mais na Balla Gaye de def très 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 attention. Ma jigéen, sama wax ji neexul de.
Ah bon?
Waay.
Sëñ bi, loo gis?
Non, dama gis benn xale bu ay bokkam wuy si.